Franc laa may ndam li, barki Maam Seera Fall. Kontaan naa trop Franc.
Combat bi dafa gaaw.
Am naa bi doo du ma moromam. Mais ko
Kaay, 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 kaay. Bàyyi ko mu sant, bàyyi ko mu sant, bàyyi ko mu sant, bàyyi ko.
Yal na ko Yàlla jeexal, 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 yal na ko Yàlla jeexal. Nii rek lay mën a dem.
2013 la gëj a am wëlbit gàng ci la.
Meruñ ci yow, lépp lu la mas a war def nga ko ci làmb. Tey jii lii la Yàlla indi.
Ku gëm Yàlla la, mi ngi noonu di dem. Ku gëm Yàlla la, seex bi. Seex baa ngi noonu. Oh oh. Ku gëm Yàlla la, Père Max. Xale bi ku gëm Yàlla la.
Ah mais loolu Yàlla dogal.
2013 la gëj a am wëlbit gang.
Non.
2013.
Mais loolu ak làmba ànd. Da ngay witi rek. Def nañ jàmbaar. Bëre nag daanu def cee bokk. Wanewul ñàkk jom. Bëre na daanu na. Day defarwaat rek witi leneen.
Mais Père Max, situation yi dem naa jàmm gën, ñu ne ma liñ bëree combat bi dafa bëri, te yow xam nga li ma lay wax.
Waaw, mais xam nga man xalaatuma woon sax ne dana indi état wala dana ñëw indi ambiance pour bëre, ndax boo seetloo natt yi mu jaar yëpp, looloo tax sax deful open press. Munoo def open press ne ci guddiwu combat bi am ku la jegeel woon lool bëgg la, Yàlla def mu loru, soo ko langatee da nga yeeyaat lu bëri. Moo waral deful open press, maanaam li mu bërewaale lii sax dina mën a tax mu jóge fi sant mën a concentré waat ci beneen combat bi mu war a bëre ci digganteem ak Double Moteur. Mais Mama Lamine, su ma ko gisee mu am état sax damay xam ne jullit la, parce que xam na ne nattu Yàlla da ko teg pour jaamam yi. Lii nag mooy li gën, dañuy sant rek, wane na njàmbaar, mais lii la Yàlla dogal. Ñi ngi félicité Gora Sock di ko encouragé mu defarwaat rek ñëw ci course bi. Te bi nattu yi bëree dem na ba ne ma damay huit visa tukki bàyyi làmb, barke Alxuraan.
Mais Père, ci côté mobilisation li làmb bëgg tey moom la Mama Lamine andi fii ci stade.
Moo ne mobilisation bi des na.
Père, xanaa gisoo li
Non, maanaam ñi mooy ñu ko sopp di jàmm gën, mais ñi ëpp boo leen laajee ñu ne combat bi doo am, ndax nañ ko daan gisee ci biir xale yi gisuñu loolu, ndax dañoo gisuñu ko sax ndax moom. Mais moom li mu bëgg mooy dafa ne père naa tàggoo contrat yi, ndax dafa yàgg saa ma waajee rek am tolof tolof, mais lii mooy li gën.
Jërëjëf Père, kaay.
Du sànni mbëbës.
Mais fu mu jëm?
Bon, fi mu jëm xa gars yi xam nañ ko, lamba ngi si kalamam, gars yi xam nañ ñu war a bëreel, xam nañ fii du place am, du moo kii. Ah wala boog ah. Waaw, merci. Instant yii moom xoolal li yaay waaye géem na lépp. Lu mu def noonu la. Waaw, def na lépp. Waxoon naa leen lu mus a yàqu dina ko defar tey. Lu mus a yàqu tey dina ko defar. Te tey defar na ko nice. Waaw, yeneen bër itam bu fekkee dañuy actionné di feemu nañ ñëw. Waaw. Yeneen bër yi fi nekk di wax a waxalu. Bàyyi ñu lamb lañuy def de, lambantu wun de. Lu mu laaj dañ koy def. Lu mu laaj dañ koy def, ñun lamb lañuy def. Dañuy lamb. Lu mu laaj dafa ret waay, lu mu laaj dañ koy def. Lamb laa leen wax nag. Nan dawal. Waaw, sëñ Fall.
Talfa, tey ni ngeen andee Gora Sock.
Waaw, ni ñuy andee rek, parce que sama bis da koy jaral lu ne.
Dëgg la.
War na Serigne Touba ci man. Di def xaalisam si man, di ma contrôler. War na Serigne Touba, bëggul dara metti ma. Barke alxuraanu karim, kii bu ko Yàlla fayee xolam, amaana xolam sax moo tax mu toll fi si làmb. Barke Serigne Touba.
Bi combat bi taxawee ñëpp ne yéen a man, ndax loolu indiwul pression ci combat bi?
Ban pression? Kii bëre géew bu ne mbapat jël fi daan fay usine doole Fodé Sarr ñu gën a tëj si làmb ji. Ak ñeneen ak ñeneen. Kii mbër olof boo gis muy bëre làmb simple moom moo leen ñemeloo. Kii ba muy bëre ji amul benn mbër buy takk la ngemb fii di dem di bëre ji. Waaw, kii dafa toj làmb. Amaana làmb moo doy waar rek. Waaw.
Fan la jëm?
Waaw, fi mu jëm gars yi xam nañ ko. Bëre nañ ñëw.
Bëre ñooy ñan?
Dooleel may bës sax, parce que kii bu dee mobiliser da koy def. Bu dee neexal làmb da koy def, bu dee entraîné moom chaque jour mooy añam, mooy ndékkee, mooy reeram. Lu leer laa la wax.
Talfa fu mu jëm?
Talfa moom xam nga rek bëre comme que dañuy yangas kay. Maa ngi leen di xaar rek. Yàgg yàgg dañuy ñëw.
Nañ ñëw.
Modou Lo moo gën a pare fuuf. Mbër yi nekk ci lamb ji yëpp Modou ci gën a pare fi mu toll nii. Modou mën na bëre ñëpp ci benn jour. Man maa la ko wax fii. Ah, da ngay laajte.
Ku yor sa mbër waxal la.
Waaw, mais loolu itam ah jëruma laaj, xam nga ne.
War a jàkkaarloog sëll bu ndaw bii rek.
Sëll bu ndaw bi yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Xam nga lan laa leen di ñaanal? Xoolal lu toll ne Modou Lo ak Ama Baldé. Li topp seen ginnaaw te mosuñu bëree arène nationale, loolu laa leen yërëmee man.
Jaajëf Sa Touba.
Modou Lo, Ama Baldé mosuñu bëre fii te seen morom yëpp bëre nañ fi, kon dafa jot ñu bëre fii.
Ba bis ba incha allah, jërëjëf.
Franc laa may ndam li, barki Maam Seera Fall. Kontaan naa trop Franc.
Combat bi dafa gaaw.
Am naa bi doo du ma moromam. Mais ko
Kaay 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 kaay. Bàyyi ko mu sant, bàyyi ko mu sant, bàyyi ko.
Yal na ko Yàlla jeexal. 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 Nii rek lay mën a dem.
2013 la gëj a am wëlbit gàng ci la.
Meruñ ci yow. Lépp lu la mas a war def nga ko ci làmb. Tey jii lii la Yàlla indi.
Ku gëm Yàlla la, mi ngi noonu di dem. Ku gëm Yàlla la, seex bi. Seex baa ngi noonu. Oh oh. Ku gëm Yàlla la, Père Max. Xale bi ku gëm Yàlla la.
Amee loolu Yàlla dogal.
2013 la gëj a am wëlbit gang.
Non.
2013.
Mais loolu ak làmba ànd. Da ngay witi rek. Def nañ jàmbaar. Bëre nag daanu def cee bokk. Wanewul ñàkk jom. Bëre na daanu na. Day defarwaat rek witi leneen.
Mais Père Max, situation yi dem naa jàmm gën ñu ne ma liñ bëree combat bi dafa bëri te yow xam nga li ma lay wax.
Waaw, mais xam nga man xalaatuma woon sax ne dana indi état wala dana ñëw indi ambiance pour bëre. Ndax boo seetloo natt yi mu jaar yëpp, looloo tax sax deful open press. Munoo def open press ne ci guddiwu combat bi am ku la jegeel woon lool bëgg la, Yàlla def mu loru. Soo ko langatee da nga yeeyaat lu bëri. Moo waral deful open press, maanaam li mu bërewaale lii sax dina mën a tax mu jóge fi sant mën a concentré waat ci beneen combat bi mu war a bëre ci digganteem ak Double Moteur. Mais Mama Lamine su ma ko gisee mu am état sax damay xam ne jullit la, parce que xam na ne nattu Yàlla da ko teg pour jaamam yi. Lii nag mooy li gën, dañuy sant rek, wane na njàmbaar, mais lii la Yàlla dogal. Ñi ngi félicité Gora Sock di ko encouragé mu defarwaat rek ñëw ci course bi. Te bi nattu yi bëree dem na ba ne ma damay huit visa tukki bàyyi làmb barke Alxuraan.
Mais Père, ci côté mobilisation li làmb bëgg tey moom la Mama Lamine andi fii ci stade.
Moo ne mobilisation bi des na.
Père, xanaa gisoo li
Non, maanaam ñi mooy ñu ko sopp di jàmm gën, mais ñi ëpp boo leen laajee ñu ne combat bi doo am, ndax nañ ko daan gisee ci biir xale yi gisuñu loolu, ndax dañoo gisuñu ko sax ndax moom. Mais moom li mu bëgg mooy dafa ne père naa tàggoo contrat yi ndax dafa yàgg saa ma waajee rek am tolof tolof, mais lii mooy li gën.
Jërëjëf Père, kaay.
Mu doon.